Acca, salaamaaleykum mbokku internet yi suivre seen site bi di Wassare Société. Ginnaaw bañ leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloowaat ak yéen comme ça su nekk nuñ koy defee. Tey nag ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii salle de vente. Li ñuy waxtaanee nag mooy audio bi nga xamante ni fuité na diggante ki nga xamante ni moo di Adji Sarr ak ki nga xamante ni mooy Baye Mbaye Niass MC. Tey nag loolu la ñuy waxtaanee, dañuy gisee ak askan bi, waxtaan ak ñoom ci naka la ñu gisee audio boobu, ak tey bu fekkee Adji Sarr da doon tendre piège ki nga xamante ni moo di Baye Mbaye Niass MC, est-ce que tey jot na muy tendre piège ba koy tendre ki nga xam ne moom lay woowee sëriñam? Askan bi naka la ñu gisee kàddu yooyu nga xamante ne Adji Sarr génnee na ko, ak lan la ñu xalaat ne moom moo poussé Baye Mbaye Niass MC ba mu génnee audio yooyu? Xaalis sama caméraman bi bu baaxee rek ma dugg ci biir daal di gisee gars yi, tàllal leen suñu micro, ñu daal di ciy wax seen xalaat, ndax ni ma koy waxee saa su nekk, seen mbégte mooy suñu yitte, boo tax li leen di yitteel rek la ñuy def. Boo tax actualité bu amee dañuy préféré wàcc ci terrain bi, gisee ak yéen, ngeen génnee li nekk seen xalaat, ndax nee naa leen site Wassare mooy site askan bi, yéen lañ fi nekkal. Kon li ngeen bëgg a wax rek la ñuy génn waxtaan ko ak yéen. Xalil, bu baaxee nga topp ma, ma dugg ci biir xool gars yi, waxtaan ak ñoom. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Bi naka la?
Ibrahima Diop.
Ibrahima, naka nga gisee audio yi nga xamante ne fuité na diggante ki nga xam ne moo di Adji Sarr ak Baye Mbaye Niass MC?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di gërëm Baye Mbaye bu baax a baax, ndax dëgg dëgg moom mooy njëkk, mooy mujj. Aw fen mën naa yàgg, mais du bijaaw. Baye Mbaye lan gën a gëm ay waxam ka Adji Sarr ak ñi ànd ak Adji Sarr ñëpp, waxi Baye Mbaye lan gën a gëm. Loolu daal laa am ci lu ma leen ci wax ci côté ba.
Ñu gis ne ki nga xamante ni moo di Adji Sarr njëkk na fi génn ne dafa wonu lor, maanaam dafa ëmb, waaye gis nañu loolu amul. Waaye tamit bu audio yi génnee, nee na dafa doon piéger ki nga xamante ni mooy Baye Mbaye Niass MC ba xam fan la toll ci moom.
Leen dong de laa leen di xamal, Baye Mbaye MC kenn mësu koo xam ci wax muy dañ. Te Adji Sarr ba mu commencé ak léegi, li mu fi wax mu dañ bari na lool. Ñi ànd ak moom, li ñuy wax mu dañ bari na lool. Adji Sarr daal, état nekk ci ginnaawam rek lan mën a wax, amul leneen. Waxuñu benn yoon dëgg nag. Rey nañ 15 doomi sénégalais wala 18 doomi sénégalais. Dossier bi, sénégalais yi sonn nañ ci, soof nañu, lëjal nañu, te mënalun Sonko dara. Sonko ñoom ñi ngi koy gën a xeex, nit ñi di ko gën a bëgg. Loolu laa am ci lu ma la.
Jàpp nga ne dossier bi dina mujjee fenn?
Xanaa beneen président ñëw. Bu beneen président ñëwee de, dossier bi dina leer naa mais tant que Macky Sall la ngi ci nguur gi, dossier bi du mas a leer, ndax ñi ànd ak moom ñoo tëgg lii. Loolu laa am ci lu may wax.
Merci beaucoup.
Merci.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la soxna si.
Ci jàmm?
Maa si jàmm, alhamdulilah.
Bi naka la?
Cheikhouna Kane.
Cheikhouna, tey ñuy waxtaane audio yi nga xamante ne fuité na diggante ki nga xam ne moo di Adji Sarr ak Baye Mbaye Niass MC. Naka nga ko gisee ak ban jàngat nga ci am?
Wax dëgg Yàlla, ñun information yi ñu ngi si jot, waaye ñun xëy ay citoyen lañ, ñun si réew mi lañ bokk. Sa wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi lu toll 200 300 ñu topp si dossier yoo xam ni ay tegante di léegi la. Ku ne xam ne ni lépp, xam ne ni lépp Cheikh Bara Ndiaye lu wax, boo ko digloo da nga xam ne lépp lu yenn maanaam lu am dëgg la, ndax dossier yi ay dil dong, ay dil dong ko lal. Sa bopp ba léegi nii sañu si faat si bakkan yëpp mën naa ñàkk, ndax réew mi war naa wees foofu. Li fi nekk si loo xam ne war nañ ko wax bari na, ñu war koo lijjanti. Boobu ba léegi nii nag loolu war na si wax, ndax wàllum réew mi, xale yi ñu ngi nii amul liggéey, fa nga xam ay mag si am yooyu ba nga xam ni gis neen ni lu jug la si leen yëngu, ndax gis nga ay drapeau yi doon jaay yëpp ñàkk am métier ko waral. Loolu nga xam ni réew mi bari na lu war lijjanti. Kon nag waruñoo ne si dossier yoo xam ay tappale boobu ba léegi ñu toppoon si. Ku ne xam ne dossier yi ay tegante dil la, ay weerante, ay assemblée lañ fi wax yëpp, ay weerante xaw sutura yëpp, so lépp ñoo war ne bonne référence yoo xam ne ñun seen waa roy. Waaw, loolu lépp nag mën naa ñàkk. Dossier yi moom ay teg dil dong la, dil dong, dil dong la. Ku ne xam ne Sonko moom moo nekk si dëgg. Waaw, li mu wax leer na, ndax ab amu boo xam ni 200 gisuñu ay benn résultat, loolu moom mënut a nekk. Sonko ànd naa moom foofu ñoom test ale mi bëggoon def mu bañ, loolu ànd naa see moom. Da wax dëgg Yàlla, nit du jël sa deret di ko yóbbu foo xam ni xamu fu mu doon, ay loo war daal loo xam ne kenn xamu nu mu doon, mën naa ñàkk. Waaw, kon nag foofu moom wax dëgg Yàlla ñu kontaan nañ si lool. Ñun moom Sonko la ñu àndal tey, moom la ñu ànd ëllëg, incha Allah. Sonko président 2024, incha Allah.
Gis nañu Adji Sarr njëkkoon na fee génn ne dafa ëmb, waaye bi tamit bi li nga xamante ni audio yi bi ñu génnee dafa génnaat ne dafa doon piéger ki nga xamante ni mooy Baye Mbaye Niass MC. Naka nga jàngatee ñaari kàddu yooyu?
Waaw, ñaari kàddu yi moom ni ma ko jàngatee moom mooy lu dëgg du yàgg rek, ndax ak dëgg moom bu fekkoon mooy dëgg moom mooy sabat ba faaw rek.
Ndax ñun moom ay taalibe, ay taalibe, ay donga lañ. Waaw, wax dëgg Yàlla, sëñ bi moom lim jàngale rek si lañ mën a tënku moom. Sa Sëñ Tuubaa ne alxaqu saabitu amal baatilu wa in ala fa saaxun wa saafil. Alxaqu dëgg mooy saabit, moo aji sax. Waaw, ay ma baat dem caaxa wa in xalaan dem kawe na bañ kawe na fa saaxun ay suba saafil ay nax saay. Waaw, kon nag bu not dañ lay wax dëgg rek, lu xaq wala kaan mu ron. Waaw, ginnaaw nag Yàlla doon na dossier yi ñoo topp ne action ba mu jigéen ñëpp ñuy Sonko yàq na fi lu bari ay yoo xam ne ay milliards yoo xam ni mën naa am xaj feneen fu dul foofu. Taf fi ay osan ay uni yoo xam ne suñu xaalis bopp la. Rey ay doomu aadama toll 14 nit. Sa loolu lépp si benn si ñaari nit ñoo xam ne ay laal naam laalu dong. Sa kenn xamut sa bu fekkee li sariya jàngale laal ak laal, kenn mënu ko fee génn siis bu amul benn siis boo xam ne mën naa vérité ni xam na. Ndax li téere jàngale di al l'islam jàngale si laal mooy na ñett ñoo xam ni kenn bokkut ak sa morom ñu fekk ko teg seen biir bët. Sa ñoom ñett ñoo xam ne loolu yomb, ñett ñoo xam ne kenn bokku fu mu jógee ngeen fekkee action bi. Kii ni laal na, keneen ñëw foo xam ne xamu fu mu jógee ni keneen fekkee na ko laal na, keneen fekk solo mu mënta nekk. Sa fa noonu sa la massage bi nekkan, ñoom ñoo fa nekkan. Kon ñooñu Yàlla moo leen mën a àtte. Sa dossier moom ku ne xam ne ni moom boo ko déggal li Sonko wax ki wax si discours am bi mu waxoon, boo ko dégloo lépp nga xam ne moom wax dëgg Yàlla Sonko moom, man moom wax dëgg Yàlla moom ku ma tegal kaay mu waat ni Sonko moom wax dëgg Yàlla moom action bi ab dil bi nga ko bëgg a yàqal rek pour mu samp ka élection candidat 2024. Su wax dëgg Yàlla loolu dong lañ si jublu.
Booy bu amoon message booy lancé jëmale ko ci Adji, ban message lay doon?
Man moom benn message dong laa koy lancé, mooy moo xam ne moom jigéen la. Sa jigéen dafa nekk koo xam ni wax dëgg fa Yàlla képp ku ñu tedd nga si jigéen nga jógee. Moo xam imaan, moo xam président, moo xam lu mu mën di doon, ministre rek lu mu mën di doon, jigéen moo la jur. Kon wurtañ nekk di yàq avenir jigéen. Sa lii da yàq si avenir jigéen. Sa ñoom jigéen ñi soxna Jaara dina liggéeyal roykaay lañ. Kon bu ñëwee fii di def ay dil yoo xam ne la see bëgg a dugal, yow yaa ngi yàq sa bopp, yaa ngi yàq sa avenir, yaa ngi yàq sa waa askan, yaa ngi yàq sa waa cosaan. Wax dëgg Yàlla loolu tamit day tuutal jigéen. Sa day delloo jigéen fu garaaw a garaaw, fu garaaw. Ndax jigéen moom wax dëgg Yàlla am na faneen fu ñu ko séentu fu du fii si dossier yoo xam ne lay si tappale la tig dil dong ngay nangu ñu yàq sa àdduna ba mënoo génn. Foo génn ñu lay encadré la sécurité rek, loolu dafa daw yaram. Foo génn ñu lay sécurité rek, diw maa nga ne, diw maa nga ne, bu ko dégg sa tur sax yaramam daw. Wax dëgg Yàlla loolu moom man moom wax dëgg Yàlla maa ngi si kii bu baax.
Merci beaucoup.
Waaw, kontaan naa, jërëjëf waay, jërëjëf waay.
Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Lay nuyu di leen ziar. Ndongo Ndiaye la.
Ndongo, tey ñuy waxtaanee audio yi nga xamante ne fuité na diggante Adji Sarr ak ki nga xamante ni Mboy Mbaye MC, ban jàngat nga ci am?
Avant Baye Mbaye MC dafa am lu jiitu loolu, parce que début bi Adji Sarr ñëwee ne Sonko daf ko yole, Sénégal yu bëri doon nañ ci dute, ñii na am na, ñii ne amul. Dégg nga, ñu dem ba si biir dawal Adji Sarr ne Sonko daf kaa biiral. Wax na ko patron Ndeye Khady Ndiaye, bari na Ndeye Khady Ndiaye sax waxoon na ne moom xamoon na ne sax Sonko moo la biiral. Ñu dem ba si biir mu dem ci audience bu mujjee def, ñu génne gars yi journaliste international ko Adji Sarr ana biir, mu ne musul wax ne dafa biir. Boobu rek bu Sénégal amul yoon boobu ren war na jël dossier bi kuloo ko nekk ci leneen. Waaye benn jigéen ak Sonko seen histoire boo xam ni ñëpp Sénégal yi ku am xel di xelaat war nga xam ne lii muy wax dara amu ci. Parce que dof xel bu wax bu doful xel yi koy dégg dofuñu. Waaw, parce que mënoo ñëw ne di dama def dara tey, boo wax bi nga wax tey, bu subaa da ngay changer version, beneen version ngay wax. Loolu boo ko defee yow yëpp Sénégal la, parce que normalement wur nekk ci pays boo xam ne bi benn xel bu jigéen bu ndaw bu jógee ci àll ba mel ni man Kamontown la ñëw di manipuler ab république. Loolu dafa ñaaw ci Sénégal. Réew mu am droit loolu wur fi mën am. Affaire bi war nañ ko régler bu yàgg avant bi ak si audio yi sëñ MC Niass nii, parce que audio yoo xam def na presque un an et quelque mu koy wax ne moom am na ay preuve. Nit ñi naa amut ba dem nañ ba di ko ci saaga, ku ne naan amut, ñi naa am na, ñi naa amul. Mu xëy un beau jour ñu convoqué ko, mu dem yóbbu audio yi. Ah, Adji Sarr miy wax, boo xamee Adji Sarr dégg baatam nga xam ne kii ngay di wax Adji Sarr la. Du luñ ko sosal, du luñ ko créé. Ba mu génnee ñëpp xam ne fenkat mooy def nga dem wax di ba pare ñu xëyaat génn nga ne sëñ bi dama ko doon teg dil ndax daf ma bëgg ak daf ma def loolu. Sëñ bi lu muy doy Adji Sarr? Sëñ bi bu takkar Adji Sarr ay taalibeem xàcc. Waaw, Adji Sarr bu sëñ bi dana dem ci Adji Sarr ñëpp ñu xàcc bàyyi sëñ bi, ndax sëñ MC Niass boo xamee ni ko am jom dem États-Unis doon liggéey ñëw Sénégal, Yàlla wërsëgooy taalibe bàyyi Niass sama bàyyi rek, loolu fortune la. Waaw, kon bu Adji Sarr xëyee wax lii nii, Sénégal ñoo war am fulla suñu bopp. Ousmane Sonko mii nag moom mayuñu ko, saraxewuñu ko, leblewuñu ko, aalewuñu ko, suñu bakkan yii lan ci teg. Moom ñu jël Ousmane Sonko dugal ci ko, moom waatal ci Yàlla moom Macky Sall, xaw ma Macky Sall, xaw ma ku woon si Sénégal dina jël senes bi yëpp dugal leen ci kaso bi. Waaw, man nag nëbb maa ngi ne jàkk, ku ma xool xàmmee ma, dama jubi sambar ma ñëpp xam ne Ousmane Sonko sunu bakkan lañ ci teg. Waaw.
Loolu mooy samay kàddu. Nga laaj ma beneen kàddu, ma tontu la ci loolu.
Est-ce que jàpp nga ne dossier Adji Sarr Ousmane Sonko moom, dossier boobu dina mujjee fenn?
Bu doonoon pays bu am droit, dossier bi war nañ ko clôt ak nekk ci leneen. Xam ne Ousmane Sonko au début ba à la fin nii la ma sa wax, lii complot la, lii dossier bi kenn mënu ma cee tëj. Te loolu mu waxan suñu borom di ko suturaal. Ousmane Sonko saa bu xëyee suñu borom di ko gën a yokkal ay nit, di yokk seen parti, nit di ko gën a bëgg, suñu borom di koy gën ci kaw. Kon nag am na loo xam ne buñ ci demee ba agsi fi, Ousmane Sonko moo la gën a xam conscience tranquille am, xam ne dossier bi dara nekk, dossier vide moo fa nekk. Ba ci médecin bi mu jën def conférence de presse barki démb, loolu nu koy def dafa ñaaw, parce que moom dafa consi war ci Yàlla ne ba muy dugg ci métier mi du ci fen, du ci wuruj, li am rek lay wax. Jour ba mu demee andilin kaay yi laaj ko papier yi seet Adji Sarr, dafa bañ parce que doom liggéeyam mayu ko lool. Ba mu demee jox ko gars yi, xam ne dossier bi dara nekku ci, xam ne ndaw si dana 72 48 heures yi Adji Sarr toog mus ci séqu ci góor dara, tag ndawam yàgg ñàkk na ko ba muy nàmp sax ko dem sax mën na koo ñàkk, parce que Adji Sarr moom lépp lu mu leen wax rek wàllu ci Yàlla xam ne waxu dëgg. Waaw, kon nag li ma bëgg a xamal mooy Ousmane Sonko mii nu am duñ ko bàyyi, kenn du ko sacrifier de, duñ ko nangu de. Waaw, ku bëgg a tëj nag, boo ko jàppal ne di nga tëj Sénégal yëpp, boobu ñu gën a yokk kaso stade bee Demba Diop boobu def ko kaso, waaw.
D'accord, est-ce que tey jotutoon sénégalais yi wala ñi nga xamante ne ñoo yor dossier bi xam fu dossier bi féete? Parce que gisoon nañu Adji Sarr, comme ni nga ko waxee, génn ne dafa ëmb, gis nañu loolu amul, waaye ba mu génnaatee bi audio yi génnee, dafa génn ne dafa doon piéger ki nga xamante ne mooy Baye Niass, Baye Mbaye Niass MC. Ñaata yaa nga jàngatee ñaari kàddu yooyu nga xam ne Adji Sarr wax na ko?
Adji Sarr loolu mu wax xam nga ne amut, parce que bu fekkee ne loolu mu am na, wax na ko audio bi bu yàgg, mais Baye Mbaye MC ba mu koy wax un an et quelque, Adji Sarr musu ci àddu. Bàyyi ba ëmb sëñ bi génn audio yóbbul ko mu ñëw di kere. Loolu xam nga lu koy avocat am sosal, ndax am na avocat mu yàlla boo xaay nii dem jël mbaam sax mu lay plaider moo gën ngay jël mu lay plaider, ndax du nit lu mu wax tey bu subaa leen lay wax. Loolu wax bi El Hadj Diouf ñëpp xam ne jikko moo koy wax, wax ju ñaaw lay dëkk ci Sonko, moo bëggul Sonko, Sonko moo koy déranger. Waaw, te moom li ma la bëgg xam mooy Maître El Hadj Diouf daa war a delloo xelam, war a arrière, delloo xelam ci Yàlla, xam ne lii muy def dee am na de, te lu waay wax fii di nga ko waxaat sa bàmmeel. Waaw, te moom mag la, ay doomam toll nit ñi ni ñun, kon daa war a góorgóorlu di wax dëgg te Yàlla tax. Adji Sarr nag moom bëggatuma wax yoo xam, ndax Adji Sarr moom lépp lu mu la wax tey bu subaa jàppale sëñ Mbaye MC Niass, ñi ko xam ñëpp xam na ne nit ko am jom la, ko am fula la. Waaw, ku am jom, ku am fula la. Waaw, kon nag li ñuy xam mooy Adji Sarr mii na delloo xelam ci Yàlla, dem ci mbokkam te xam lii mu nekk du dëgg.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, kontaan naa, Yàlla na seen borom defal jàmm.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax.
Tur bi naka la?
Man Modou Fall.
Modou Fall, tey ñuy waxtaanee audio yi nga xamante ne fuyete na diggante ki nga xam ne moo di MC Niass ak ki nga xam ne moo di Adji Sarr. Ba nga ko dégloo, ban jàngat nga ci am?
Waaw, njàqare ak tiitaangeeg lu ma métti rek, parce que jàpp naa ne ku toll ni MC Niass di kilifa, bu xoolee ci waajuram muy Baye Niass, àdduna jaralu ko mu wax lenn loo xamante ni dëgguwul ci moom wala nekkul ci moom. Man jàpp naa ne loolu moom lu doy waar la, parce que moom nag wax dëgg Yàlla, kii ne sama sëriñ nga, ma doon sa kii ne sama taalu bi nga, ma doon sa sëriñ, nga wax ma la nga ma wax, ma xam ne kat su ma noppee lu ci xew ëllëg bu yomal xiyaamee dinaa ko layoog sama borom. Muy nit ku dëggu, génn wax la nga xamante ni moom la ko Adji Sarr wax. Kon defe naa ne wax ji lu war a jeex la. Man nag lenn rek laa ciy réccu di ko mettitlu, mooy ndaw yi ci ñàkk seen bakkan. Daanaka ci loo xamante ni daanaka ñi ëpp ci àdduna bi, ñi ëpp ci askan wi jàppee nu ko loo xamante ni lu dëggu la ca njalbeen ka. Kon nag war na noo xoolaat sunu réew, ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy doomu réew mi, te ko falu ñoo la fal, kuy folli ñoo lay folli ginnaaw bu Yàlla wéyee. War nañuy xool bu baax li ñuy def. Mbiru Adji Sarr nag, man li ma ci gën a metti, dama koy waxaat encore une bonne fois pour tous, mooy ñi ci génn àdduna. Parce que jàpp naa ne Adji Sarr bu doon dan bu dee lu nu bu dee ko nu violé la, am na ay mbokk. Boo desewut ndey ak baay sax am nga ay nijaay, boo desewuti nijaay am ngay dëkkandoo, ñooñu ñooy say mbokk. Bu nu la defee loo xamante ni lu ñaawteef la, war ngaa mën a dem ba ci say dëkk, egg na ba ci say dëkkandoo nga wax leen ko, donte amatoo, boo amul ndey, amoo baay, amoo nijaay, te loolu nit mënut a ñàkk loolu lépp. Yaa ngi dégg? Kon bu demee noonu war naa mën a dem ci dëkkandoom ne leen def nañ ma nangam, ñu dem ca médecin ba leen gën a jege, ñu xool leen, jël ci ñu moom ay prélèvement yu leer, yu clair, yu dal xelu nit ñi. Bu boobaa kay jëflante ak yow mënu caa génn, ndax xam na ne lii kat lu ko gën a leer amul. Ñun dofunu naanunu, ci dëkk bi lañ dëkk, lu baree baree bare fekk nañu fi. Wax ji nañ ci xool seen diggante ak Yàlla mi nga xamante ni ku dund moo la dundal, ku dee moo la rey.
Te kullu nafsin saa'iqatul mawt, boole ci sax garab yi, kullu man alayha faan. Kon luy lépp luy tooy di nga wow. Kon ku ci nekk war ngaa xam ne di nga la loo sa loxo ndeyjoor, nga xool sa diggante ak Yàlla. Adji Sarr na xool ne ay jigéen la te mi ngi rombatee ki jigéen, amaana sax jigéen ñi moroomam sax farlew nu ko. Na xool ci nit ñu ñi nga xamante ni dañuy sàmm seen diggante ak seen njaboot ëllëg, xool seen diggante ak seen der bi ñuy wax ëllëg: yow yaa doonoon doomi diw, yow sa kii moo doonoon sa maam. Loolu lu am solo la, waaw.
D'accord, gis nañu Adji Sarr bu yàggul bi fi coow li gën a jóg, dafa génnoon ne dafa won lor, maanaam dafa ëmb. Waaye bu audio yi génnaatee, dafa génn de dafay piéger ki nga xamante ni moo di Baye Mbaye Niass MC ba xam fan la toll ci moom. Est-ce que piège bi waroon na egg ba ki muy woowee sëriñam?
Waaw, xam nga piège, wax dëgg Yàlla, baat boobu dafa ñaaw. Dama lay piège, dama la doon nax, loolu dafa ñaaw. Loolu war nañ ko génne ci sunu jikko parce que du lu rafet. Loolu dèjà rek mooy li nga xamante ni moom la nit ñi jiiñ naa la waxoo dëgg, nga ne damay piège. Ku toll ni sa sëriñ, boo nee moom nga yaakaar na da koy piège, kon kan ngay wax dëgg? Ah, kon ku yaakaar nga koy wax dëgg mooy kan? En tant que sëriñ nga taxaw ne dama ko doon piège, est-ce que loolu lu rafet la? Est-ce que war ngaa am fitu sax jàkkaarloog siis bi naa ko dama ko doon piège? Ah, loolu du respect. Boobay benn wërta jàkkaarloog siis bi sax naan dama doon piège diw, dama doon piège diw. Siis bi li mu soxla mooy nga ñëw taxaw wax ko dëgg gi. Bu boobaa lam ca soxla ciy piège muy dëgg gi nga ko wax, mu méngoog la mu jàpp, ca lay mën a sukkandiku atte. Mais mënoo ñëw jàkkaarloog en tant que siis bu lu toll ni siis ñu teg ko pour muy atte. Daanaka toog na ma koy woon waxee sax, waruma koo wax palaasu Yàlla di atte nit ñi, di tëjee ko tijji. Kooku da nga ko war a wax lu wér ci balaa tëj nit. Waroo taxaw naa ko dama doon piégé. Man loolu lu ma ñaawlu la. Bu dee Adji Sarr wax ji moom du lu rafet, jàkkaarloog siis naan dama doon piégé noonu, loolu moom xel nangu ko. Léegi nag li ci des mi ngi ci loxo siis bi. Siis mooy xool la cay dëgg ak la ci du dëgg, parce que siis itam dafa am benn place bu mu amee ci sunu réew mi, muy téye ko, mooy ñoŋal sunu dundin, di ñoŋal sunu toogaay. Kon nag moom la ca des moom mooy xool li ko réew mi jaral. Defe naa ne ba muy jàng kenn fayalu ko moom siis bi, fa mu toll itam kenn yóbbu ko fa, xam-xamam ko fa yóbbu ak njàngam ak ay mbokkam yi ko encouragé. Kon nag na xool li nga xamante ni loolu la ko njàngam may, li nga xamante ni moom la ko dignité may ban yëkkati siis jox ko mu doxal loolu. Man de loolu laa koy ñaan en tant que citoyen comme ñëpp. Moom bu toogee na xool, moom xam na du kenn ko koy wax ne ko nii ngay defe ak nee ngay defee. Waaye daal sañ nanoo ñaax, sañ nanoo dolli yaakaar ji nu am ci moom. Ah, ñun ay ndaw lan rek di liggéey, waaye tamit am nañ yaakaar ne bu nu fi tegee nit mooy sunu siis, mooy sunu procureur, mooy sunu président, dina doxal li nga xamante ni moom la askan wi bëgg ak lii ñoŋal dundinu askan wi. Man daal loolu laa ciy wax, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Soxna si, ñu ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Bi naka la?
Man Modou Niang laa tudd, Modou Niang.
Modou Niang, tey ñuy waxtaanee audio yi nga xamante ne ni fuité na diggante ki nga xamante ni moo di Adji Sarr ak Baye Mbaye Niass MC. Naka nga ko gisee ak ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu dañ ci sawar a wax parce que Baye Mbaye MC li mu def dafa def rôle am, ndax kuy sa baay ñu ne Mawlana Cheikh Ibrahim, kuy sa mag ñu ne Cheikh Mahi. Kon defe naa ne bu Sénégal nekkee si tolof tolof, mu gis loo xam ne war na mën a leeral, mu leeral ko. Loolu pour man dara nekku ci, ndax Baye Niass moo doon wax naan nasihatun ak laay biir la mini lu tukkee si man ilaa ixwaan li jëm samay mbokk. Kon defe naa ne ñun ñëpp ay mbokk lañu. Kon bu lii amee ba nga xam ne tey Sénégal ku nekk yaa ngi ñu ngi xiiree ko ŋaayoo ci lu doonul dara, te mu dem ba xam ne lii bu ko andee jàmm mun na am, mu andi ko. Xam nga loolu kese la, mais jublu ci leen, jublu ci yàq, jublu ci dara, jublu pour dimbale Sénégal, pour dimbale askan bi, xam ne ci askan bi la bokk. Te def naa li muy defar ci askan bi bëri na. Kon tey bu gisee ne moom ndaw la te ndaw ñi lu si ëpp si moom lañ féetewoo, kon mu wax li nga xam ne day defaral ndaw ñu ëllëg, loolu kese la si jublu, mais jublu ci dara.
D'accord, gis nañu ki nga xamante ni moo di Adji Sarr génn na bi audio yi génnee, nee na dafa doon piège ki nga xamante ne mooy Baye Niass MC. Est-ce que jàpp nga ne tey piège bi waroon na egg ba ci ki nga xamante ni moom lay woowee sëriñam?
Waaw, xam nga ñun loolu bu ko waxee duñu jaaxal, ndax moom mënul peese Baye Mbaye MC, ndax Baye Mbaye MC defe naa ne waajuram liggéeyal na ko loo xam ne du alalu àdduna moo koy tiital, du bëgg-bëggu àdduna moo koy tiital, ndax nga xam ne sa baay moo ne hasil xamal xula man xam-xam arma yi ñeent mu ne saal saalika mooy njëkk nga soobu. Kon defe naa ne ñun loolu mënuñu jaaxal. Xam nga mënul peese Baye Mbaye, parce que peese nit ki boo koy peese day fekk nga arrêté ko, mais amul benn firnde boo mën a wax ne yow da nga ko doon peese, lu dul mu génne ay audio Nga ne noo dama ko doon peese di xool ndax sama sëriñ la. Déedéet. Ñun loolu mënuñu jaax parce que lépp Baye Niass waxoon nañu ko. Ba mu waxee ne yëqoolu dina wax Ibrahima Ibrahima najlo Haaji Abdallah, kan mooy dama Alaaji Abdallah? Kon doomu Baye Niass bu taxawee di wax wala soit ni taxaw da koy peese ci alal wala ci nangam, day wax lu ko neex, mënu ko peese ci alal. Ndax Baye Mbaye ku ne xam na ne bu fekkoon ne alal kese la, sababul fayda gi nga xam ne moom la jiite, bu ko neexoon danaa day laaj kenn ku ne téeméer téeméer, loolu ñaata million la? Baye Niass ñaata million taalibe la am? Buñ laajoo kenn ku ne 10 dërëm rek, loolu ëpp na 2 milliards. Kon te bu ko laajoon tey, man benn ci man dinaa joxe lu ëpp loolu. Waaw, kon tey bu naan da koy peese, loolu day wax lu ko neex. Voilà, man ay waxu kasa kasa laa ko jàppee quoi. Te may wax leen Sénégal, man dafa am loo xam dafa ma jaaxal ci Sénégal quoi, mooy que ne kumba am ndey, kumba amul ndey, parce que ku ànd ak état sant Sall loo neex def, ku ànd ak moom boo defee ñu rëq sa ndigg. Loolu lañ war a bàyyi ci réew mi te xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Xam nga, gis nga tey boo xoolee tey ñu ci gaañu ñëpp, ñu farag opposition bi, ñu farag Macky Sall, tey ku ci gaañu nga yëg nga sa mbokk da nga dem seeti ko. Kon nañ defar réew mi te ñu bàyyi lii ñuy def. Xam nga ay ministre boo leen dénk, ñu dénk leen suñu alal ñuy sàcc, nga toog ci en tant que député assemblée naan ba ngay nekk nangam, xaalis bi doon jaar ci man di ñëw ci yow, may la ko jox keneen na keneen, parce que man yooyu dama ko ñaawlu trop, dama ñaawlu yooyu. Gis nga nag doomu baay wala sëtu baay wala taale baay ngay mujj a dégg ñu wax ci yu demee nii. Mais gis nga Macky Sall bu arrêté wul lii, parce que réew mi dina tàkk te ëllëg bu tàkkee ci moom lay jógee. Parce que ñun moom taxaw nañ, képp koo xam ne taxaw nga ne Baye Mbaye MC moo ci saayir ci lu mu mënti doon, nañ ko xeex ak yow. Boo seetee Ndeye Fatou Ndiaye Fouta Tampi mos na wax lu demee noonu, di wax naa noo Baye Mbaye, ma taxaw publiquement ne képp koo xam ne mu ngi naan Baye Mbaye nangam wala Baye Niass nangam, di nga ko gis te du yàgg dara. Ñii nag di wax ñi ñëpp dañuy wax lu la neex rek, mais wala Yaasin Baye Mbaye képp koy wax ak moom ci naka su dul noonu wala ngay wax ak moom ci sañ-sañ, ñun dañ ko digaale ak yow. Parce que buy kurus ñoo la ko ëppale, buy sañ-sañ ñoo la ko ëppale, lu mu mënti doon ñoo la ko ëppale. Waaw, Sénégal moom xëy na naafeq moo fi nekk, mais buy wax dëgg rek di nga xam ne kër Mawlana Cheikh Ibrahim muy ci wàllu xam-xam ñoo ci teg loxo. Kon defe naa ne yii nii yëpp ay waxu kasaw kasaw la. Nañ jéem a liggéey réew mi te bàyyi lii ñuy def. Lii ñuy def amul benn sens.
Voilà. Conseil boo koy jox moom Adji Sarr, ban conseil lay doon?
Mooy que ne ay mbokkam jël si ko, yóbbu ko sangaar comme set, boole ko ci askan bi. Adji Sarr, ñun xam nañ Adji Sarr parce que képp ku nekkoon Patte d'Oie di jaay Liberté si di jaay téléphone xam nga ko. Yow benn maanaam Macky Sall mu war a xam ne lii du dëgg. Yow koo xam ne ba ngay nekk foofu du liggéey, amoo téléphone, téléphone simple nga yor, nga ne yor nga ay audio jàmbur.
Mu nekkoon Liberté 6.
Liberté 6 dafa su daan liggéey dafa daan ñëw, su wàccaan dafa daan ñëw ci jaaykatu téléphone yi foofu ëpp doole, ñoo xam nañ ko. Ñun ñii di wax ay maquette man lañu fu marché bu ne dugg nañ fa doon fa nekk. Kon moom buy wax li day wax lu ko neex. Ñi nekk si ginnaawam nañ xam ne lii du dëgg, ñu bàyyi lii ñuy def dem liggéey moo gën lii ñuy amul sens. Xam nga gis nga sa ñaq lu mu la mayut bu la ko ay fen may. Waaw, nit da nga war a góorgóorlu gëm sa bopp dem liggéey yi. Waaw, bu fekkee ci lii la yaakaar kër, xam naa du ci am kër, parce que fen lu mu la may rek dina la ko yàqal ëllëg. Kon nañ góorgóorlu te xam ne Sénégal ñoo ko bokk, xam ne réew mi suñu réew la, Macky Sall moomu ko, kenn moomu ko, ñu liggéey réew mi. Voilà.
Merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Bi naka la?
Ousmane Badiane.
Ousmane, tey ñuy waxtaanee audio yi nga xamante ne fuité na diggante ki nga xam ne moo di Adji Sarr ak Baye Mbaye Niass MC. Naka nga ko gisee ak ban jàngat nga ci am?
Xanaa am ci mbetteel ak ko naqar. Li ma ci xam ba xam ko daal mooy képp ko doon wax naa Ousmane Sonko moom daa def nangam ak nangam, booy ba nga jégalu ji ko, ndax Yàlla moom dëgg la bëgg. Da ngay dégg borom xam-xam yi daa ko wax naan képp koo xamante ne bii dañ ne diw daa tëdde diw te fekke woo ko, l'islam da laa duma. L'islam moom leen la xam mooy diw dafa tëdd diw, mu ne déedéet fekkee mu amut, mais boo ne li booy sikki saaka sax, l'islam da laa duma. Kon Adji Sarr Ousmane Sonko moom boo bëggee dégg dëgg rek, nanu ci Macky Sall dimbali rek def ko noolii rek, ku nekk dem sa yoon, ku ci nekk nekk ci sa bopp.
D'accord, gis nañu bu coow li di commencé ba léegi, gis nañu Adji Sarr génn na def fi ñaari version. Benn bi mu njëkkee mooy que ne dafa ëmb te ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko moo ko ëmbal. Gis nañu Sénégalais yi loolu ba muy ruumandaat ba léegi gisuñu benn yoon ëmb Adji Sarr. Waaye beneen bi bu mu génnee muy mbiru li nga xamante ni moo di audio yi, dafa ne dafay génn pour piéger ki nga xamante ni moo di Baye Mbaye Niass MC pour xam réaction am ndax mët na sëriñam wala déet. Naka nga jàngatee ñaar yooyu ak tey kuy dem bay piéger sa sëriñ moom, loolu lan nga ko mën a jàppee?
Adji Sarr li ma xam ci moom ba xam ci moom mooy moom daa mel ni Sénégalais lay nax wala boppam lay nax, ndax non day nax boppam, ndax boo bëggee andi version bi andiwaat version bi, nit ñi bu ñu dégloo ñaari version dañuy xam ne li ngay wax li benn dara du ci dëgg. Ndax dem na ba lim ay tur jox ko MC Niass, Waa ñëwaat ne damay pièce, mais kon bul pièce ñee bokkuñu ci pièce bi. Wax dëgg ñee bokkuñu ci pièce bi. Yow nga taxaw ne da nga ëmb, jékkiwaat ne ëmbaatoo. Aji li muy wax moom soxna si ko bëgg a wax.
Est-ce que jàpp nga ne dossier boobu dina mujjee fenn?
Non, ñoom dañ ciy ngay, dañ ciy ŋar, te ŋar ci ñoom baaxul ci ñoom. Ndax li leen wax ne la chaque jour mu ngi gën a leer, mu ngi gën a feeñ. Mais wallaahi duñ ci am ndam. Man maa la wax li, duñ ci am ndam. Te lu mu leen jaral, jaral nañu ko ñun. Ñun booy sénégalais yi, ñun booy Sonko yi bokk dañu koy jaral. Ndax ñun su lépp Sonko la jamono yi. Dañ koo gëm, dañ koo bëgg. Boo bëggee dégg sax da ngay dégg ñu booy naan suñu sëriñ la. Tey ji photo bu jaaree fii day jar. Man sama place rek maa ngi fa photo yu bari taf ko fa. Ah mais man Seydina Ousmane mooy lépp ci man, soxna si.
Bu amoon message booy lancé jëmale ko ci Adji, ban message lay doon?
Nee ko na dellu ci mbokkam. Nit mbokkam. Yàlla moom ci wàll ca wàll boppam moo ne nit mbokkam. Ndax mbokk dañ ne ko damay wàcc, mu ne boo wàccee dan may dagg. Yàlla ne ko ku la dog ma dog ko, demal nga wàcc. Kon Yàlla garanté mbokk. Boo delloo ci mbokkam rek denk ci dëgg. Bu delluwul ci mbokkam, Yàlla xam ne du nekk ci dëgg. Ndax ñoom wax ji mu wax Adji Sarr, wax ji mu waxoon sax dafa waxoon ne ñun suñu sëriñ la ñuy xaar. Papaam ne ko yow loolu sa sëriñ wax rek def ko. Ba pare nga wëlbati ko ne sama sëriñ moom may def noonu nangam, moom may pièce ak moom la waay kii day fontoo ñu ngi soxna si nga jéggal ma.
Merci beaucoup.
Ok, jërëjëf. Yàlla.
Bi nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Bu baax.
Bi naka la?
Man Assane laa tudd.
Assane, tey ñuy waxtaane audio yi nga xamante ni fuité na diggante ki nga xam ne moo di Adji Sarr ak Baye Mbaye Niass MC. Naka nga ko gisee ak ban jàngat nga ci am?
Soxna si, ça va. Ginnaaw buñ leen nuyoo, audio yi waa teewlu nañ ko rek comme internet yëpp niñ ko teewloo. Bon, audio yi moom liñ ci constaté mooy c'était une personne bu nga xam ne day waxtaan ak kim yaakaar wasilaam quoi, di ko confier ay secret ci liñ jàpp quoi, niñ ko mën a examiner. Waaw, léegi nag secret yooyu mu ko confier nag moom la sëñ bi divulgué waat, publier ko ba ñun ñëpp ñu jot ci. Li ma ci mën a tënk mooy su fekkee li Adji Sarr wax dëgg la, ñu jël ñi nga xam ne ñoom la tudd ci audio yi, ñu teg leen en justice ngir rendre hommage ñi nga xam ne ñàkk nañ seeni bakkan. Man daal loolu laa ci xam. Ñu bàyyi nit ñi ñu liggéey seen liggéey, bàyyi Ousmane Sonko mu doxal. Nguur nag moom Yàlla moo ko yor, que ça soit Macky Sall, que ça soit Ousmane Sonko. Ku fi Yàlla teg 2024, ñu xam ne yow la fi teg. Voilà, parce que àdduna moom nguur jël te xëccoo quoi. Loolu laa am loo xam ne moom laa siy wax.
Gis nañu Adji Sarr bu coow li bëree dafa génnoon ne dafa ëmb, maanaam dafa won loot. Ginnaaw bi audio yi génnee tamit génnaat na ne dafa doon piège ki nga xamante ni moo di Baye Mbaye Niass MC. Est-ce que piège bi waroon na yegg ba ci sëriñam?
Non, Adji Sarr piégé wul kenn. Loolu day jiima tuur lëndëm rek pour teg ko si loxo sénégalais yi. Mais Adji Sarr, comme ni nga ko cité, man ba ma coow li ba mu amee ba tey maa ngi koy déglu. Mais à chaque fois Adji Sarr, elle dit une chose et son contraire. C'est-à-dire bu nee la guy gi suba Dakar gi la lay wax. Adji Sarr moom waxam teguwul, comprendre nga? Léegi nag quant à piéger sëriñam, man gëwuma loolu quoi, parce que nit ku nekk am nga dégg-dégg. Te audio yi boo ko dégloo, Adji Sarr buy wax, sentiment yi muy àndal, tu te sens que ni kii il est libre dans elle est libre du moins dans ses pensées. Li mu bëgg a wax mi ngi koy wax te mi ngi libéré wu. Voilà, kon loolu moom du piège.
D'accord, est-ce que tey lan nga jàpp ne moom moo poussé Baye Mbaye Niass MC ba mu divulguer audio yi?
Ah, man à ma petite vision des choses de li ma jàpp mooy sama xalaat bu gàtt, dama cee rafet njort ci ne dafa bëgg coow li jeex, sénégalais yi nekk ci jàmm. Am na tamit ñuy gisee ci beneen piste, jàpp ne moom genre dafa bëggoon bokk ci mafia bi, dem ba loolu mënul nekk, mu trahir mafia. Mais loolu moom gis-gisu ñeneen la aussi tamit, du ma ko exclure. Mais man li ma jàpp mooy dafa bëgg a fay coow li, bëgg ku nekk dellu fa nga nekkoon, liggéey sa liggéey, Ousmane Sonko nekk ci liggéeyam. Bu ñu demee élection, bu fi waree toog toog fi, bu fi keneen waree toog toog fi. Loolu daal laa jàpp man, sama xalaat bu gàtt.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup waa Wassare TV.
Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Maaleykum salaam soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Bi naka la?
Maguette Diagne, ñu naa ma jafe.
Jafe, tey ñuy waxtaane audio Adji Sarr bi nga xamante ne nii fuité na ginnaaw ba mu koy waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Baye Mbaye Niass MC. Ba nga ko dégloo, ban jàngat nga ko ba ko nga?
Audio sëñ Mame Mbaye MC ak Adji Sarr, Adji Raby Sarr. Déglu naa audio yi ci bari, déglu ma yëpp nag, mais am ma ci déglu, mais li ma ci dégloo ak as néew, sëñ Mame Mbaye jàpp naa loolu mu def ci audio yi noonu mooy li ko war, ndax du si fekkee dafa am mu concerné ñaari sénégalais, am ñu laxasu ci ginnaaw di am ku ñuy jàppal tànk, am ku ñu ci bëgg a xeex, loolu du yoon. Kon sëñ Mame Mbaye loolu mu def noonu, fexe ba am ay audio yu Adji Sarr dem jox ko doyen de juge, man loolu ma rafetlu la te loolu mooy yoon. Te Adji Sarr nag benn laaj laa ko bëgg a laaj.
Dégg naa mu ne sëñ bi da ko doon labat bëgg ko takk nangam nangam. Ni sëñ bi def ba am ay audioom ba enregistré ko bi ko sëñ bi labat, waroon naa am ay audio sëñ bi ba bu waxee loolu ñu mën ko gëm. Man daal li ma jàpp, dossier bi li ñëpp xalaat moo ci nekk. Am na laxas ci ginnaaw, politique moo ci laxas, complot moo ci laxas. Man loolu moo ci sama xalaat te moo ci xalaat lépp sénégalais yi.
D'accord, gis nañ ni bu coow lu jibee, Aji génnoon na fi ne dafa ëmb. Bu coow li tamit gi jibaatee, dafa génn ne dafa doon piéger ki nga xamante ni moo di Baye Mbaye Ndiaye MC. Est-ce que jàpp nga ne tey bu Aji doon piéger, war na mën a yegg ba ci ki nga xamante ni moom lay woowee sëriñam?
Aji da doon piégé sëñ Mame Mbaye wala muy piégé sénégalais yi par piégé boppam. Dégg nga de, gas kàmb di ci tàbbal ñu fa daanu ci, loolu moo ko dal, loolu moo dal Aji. Te yaakaar naa sax moom cër bi mu waroon a jox sëñ bi da ko joxul laa yaakaar, parce que bu ko joxoon buy wax sëñ bi dina ko wax luy dëgg. Et puis wax weddi sa bopp, dama ko doon nax, dama bëggoon nangam nangam. Aji daal moo wax loo xam ne nii dara nekku ci. Ci sama gàttal, li mu wax A ba Z daraa ci nekk su waxee te weddi boppam. Et puis ëmb, soxna si jigéen nga ëmb, yaakaar naa de gën ngaa bari at xanaa wala di 9 mois, mais ëmb 24 mois mosuma ko gis. Boo ko mosee gis yow wax ma.
Mois lay diire.
Waaw, kon ngeen jàppale yéen mbokki jigéen ñi nag. Et puis yéen jigéen war ngeen a jóg de. Yéen xale bu ndaw warut a jóg bëgg a sànq seen moroomu jëkkër yéen wala suñ moroom papa ngeen bëgg ko cee bàyyi. Xale bu ndaw bëgg a yëngal Sénégal, bëgg a jàpp nit di ko comploter, bëgg ko sànq. Loolu yéen jigéen ñi leen war a jóg, ndax seen moroomu jëkkër la ñuy sànq, seen moroomu nijaay la ñuy sànq, seen moroom papa la ñuy sànq. War ngeen a jóg de wax ak kii de mu arrêté li muy def nii te jéggul Sénégalais yëpp. Buñ fàtte nag 14 yi ci wàcc liggéey mu naqari ñëpp. Dossier bi na leer nañ, ñu xool 14 yooyu ca bakkanu ka ci loxo kan lañ wàcc liggéey, ndax ñooñu ay Sénégalais dëkk ci réew mi te dëgg rek moo leen ñoroon ba Yàlla wàcc seen bakkan ci loolu. War nañ ci jóg mu leer de loolu.
Est-ce que jàpp nga ne dossier bi dina mujjee fenn?
Ah, war naa mujjee fenn de. Mujjee fenn bi mooy teg mbiri ci yoon rek. Atte nag jërul kenn di ko jàng, ku ne mën na ko, na ku ne xool sa bopp rek. Man mi su ma tumaaloon loolu, samay sœur, samay frère dinañ jóg défendre ma, jàpp ne du man. Waaye man sama aqulaa taala, sama rakk bu jigéen, sama doom bu jigéen bu ñëwoon ni di damaa violé, ma ne ko kañ la, mu nekk quatre fois, cinq fois, dama koy duma. Man sama xalaat bu gàtt. Parce que lan moo tax première fois waxoo ko, deuxième waxoo ko, troisième waxoo ko, ba quatrième fois nga koy soog a wax? Sama rakk bu jigéen wala sama doom bu ñëwoon ni diw damaa violé, ma ne kañ la, mu ne ma janvier, février, mars, avril, dama koy duma, xam ne waxu dëgg. Waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf waa Wassare. Kon Wassare leen lépp mu jaar yoon. Jaageen jëf.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Ñu lay fay, soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Modou Diop Niang.
Modou Diop naa tey ñuy waxtaane audio yi nga xamante ne fiite na diggante ki nga xam ne moo di Adji Sarr ak Baye Mbaye Niass MC. Ba nga ko dégloo, ban jàngat nga ci am?
Waaw, man de noonu ko dégloo, dégloo naa ko bu baax a baax. Déglu naa ko bu jeexul tamit, déglu naa ko A ba muy bëgg a àgg Z. Jàngat bi ma ci jàngat nag, comme ba mu commencé ba léegi, ay tuuma la, ay pexe la. Li ma doon gis rek laa gisaat ba léegi. Pexe am na ñi jaarale ko ci jigéen, te pexe jigéen dafa rëy, ndax Yàlla nee na ci Alxuraan: "Inna kayda kunna azimun, inna kayda shaytaana daifun." Kon jigéen dafa Yàlla daf ko muuraale pexem, su àndee ay pexe boppam ak pexe yi ñeneen ñu ko jàppale day gën a fës. Waaye bi ma ko gis jàngate ba jàng daal, maanaam li ma la wax moo ci am. Sëriñ bi moom man na maa gëm ay kàddoom, ndax góor la te li mu wax joxe na firnde. Nee na audio yaa ngi nii. Audio yi liñ ci jàng daal mooy ay pexe la. Pexe yi nag gët day feeñ rek, loolu mooy loolu. Pexe yi jigéen la, pexe yi jigéen a ngi feeñ nam feeñe woon ca Yuusufa rek. Nañ ko jàngantu ci sootu Yuusufa. Dem leen ba ñuy àtte, ñu ne bu ngeen xoolee mbub mi xotti ko ci kanam, xam leen ne pexe jigéen la, su xotti ko ci gannaaw, xamal ne pexe gi la.
Aji bi audio yi génnee dafa ne dafa doon piéger ki nga xamante ne moo di Baye Mbaye Niass MC. Est-ce que jotoon na tey muy piéger bay piéger ki nga xam ne moom lay woowee sëriñam?
Waaw, mais loolu xam nga lay ba léegi du ñàkk, mais piégé bay piégé sa sëriñ ak sa sëriñ li nga nekk ci moom. Sëriñ boo nee sëriñ rek mooy sa xaaju dund jox nga ko ko, lim lay digal ngay def, lim lay wax ngay def. Xëy na kon sëriñ bi rek moo mënoon a am ci moom loolu. Comme sëriñ bi moom mënoon a am ci moom loolu pour leeralal ko, kon loolu day wane ne moom li mu wax noonu moom ba léegi nii rek li ma la wax ay pexe la rek. Sëriñ bi fexe na ba xam ne lii ay pexe la, mu piégé ko ci ba jàpp ko. Moom it ci loolu lay dindi rek, comme mënut a nangoogul. Nangu dafa metti, dëgg nangu dëgg dafa metti. Ab Yàlla ku ñi mu koy defal bariwul. Gis dëgg rek na dëgg la, nangu ko. Tey dossier bi fi mu toll neexul jékki-jékki nangu, ndax dossier bu fàtte ne ay 14 personnes faatu nañ ci. Kon jékki-jékki rek daal di arrière ne nii day metti ci ku ne. Kon toujours da ngay bañ ba ngay dee rek, li ñu wax bañ ba dee.
Est-ce que tey lan nga jàpp ne loolu moo poussé Baye Mbaye Niass MC ba mu génnee audio yi?
Waaw, bu dee ne yow da ngaa xool ne dossier bii am na ñu mën a sànq, mën naa yàq àdduna, waxal lii dëgg rek. Ab jullit la, ak diine la.
Loolu la rek, atte ñàgg na fa am. Moom dafay mel ne kuy atte nit la ku bokk ci moom, muy ab sëriñam di ko xool muy def loolu, am na droit enquête ko ni ko nit ñi enquêté, xam la cay dëgg mu wax ko, la cay neen mu ne ko bàyyi ko.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup kay.
Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla ba.
Bi naka la?
Ngisali Njaay la.
Ngisali, tey ñuy waxtaanee audio yi nga xamante ni fuité na diggante ki nga xam ne moo di Adji Sarr ak Baye Mbaye Niass MC, naka nga ko gisee ak ban jàngat nga ci am?
Man daal jàngat bi ma ci am mooy Adji Sarr suus bi waru ko na wàcc mu ñibbi këram. Dañ ko war a na téye yóbbu ko kaso directement, parce que li mu rey lu ci doomi jàmbur, li mu yàq ci alal réew mi, kenn xamut ñaata la ci ay wax yoo xam ne ni tegu ko fenn. Loolu dafa ñaaw, dafa kii, dafa honnête daal, kenn warta def yooyu ci am réew. Tar xoolal ñaata nit la yàqal alali jàmbur, ñaata doomi jàmbur seen yaay aman ci ñoom yaakaar, mu reylu leen ci rien de tour. Ci yoon suus bi waru koon a wàcc mu ñibbi këram, dañ ko war a na yóbbu directement ci kaso ga tëji ko. Lool mooy yoon, man sama xam-xam lool la ci, foofu laa ci man.
Gis nañu ki nga xamante ni moo di Adji Sarr, bi coow li bëree dafa génnoon ne dafa ëmb. Bi mu génnee audio yi, bi audio yi génnaatee tamit dafa génn ne dafay piéger ki nga xamante ni mooy Baye Niass MC, muy ki nga xam ne moo di sëriñam.
Xanaa bu ëmbee El Hadj Diouf a ko ëmbal, ke jotee ak moom dara. Bu ëmbee El Hadj Diouf a ko ëmbal, nañ dem ca El Hadj Diouf. El Hadj bu ëmbee El Hadj Diouf a ko ëmbal. Moom buñ ñu daan nit ñi vraiment sonal nañu réew mi, nañ bàyyi réew mi nit ñi liggéey, talu ñuy ay coow ak xuloo. Nit ñi fi mu ne lu ñu dunde lañ ne taala. Nañu bàyyi, nañ nu ma na Adji Sarr ak ñooñ, nañ nu may jàmm. Nit ñi sonn nañ vraiment, nit ñi fi yor njaboot sax suñu tiit, suñu fit toogatul ndax ndax fitna ji ñu nar a dugal. Loolu nañ ko arrêté, nañ bàyyi doomi jàmbur, nit ñi liggéey, nit ñi dem ci yeneen activité moo gën. Affaire coow baaxul, day daaneelam réew.
Jàpp nga ne dossier bi dina mujjee fenn?
Man su ma sañan daal ñu annuler dossier bi, parce que comme moom lu mu wax lii tey, bu subaa mu wax leneen, loolu du yoon. Rey lu doomi jàmbur ba pare ne di def ay audio naan lii ak laa, ñaata doomi jàmbur a ci dee kenn xamut. Seeni waajur aman ci ñoom yaakaar, seeni waajur fu ñuy mujjee ëllëg, ñi ñu wax ne seeni loxo dagg na ci pertuñu, loolu baaxul. Nañ bàyyi aji problème mu Adji Sarr, wala ñu jël ko yóbbu kaso ga met la kaso moom ak El Hadj Diouf jëkkëram jooj.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu sant Yàlla boobu.
Tur bi naka la?
Ablaye.
Ablaye, tey ñuy waxtaanee audio bi nga xamante ni fuité na diggante ki nga xam ne moo di Adji Sarr ak Baye Mbaye Niass MC, ban ka ko gisee?
Ah, audio bi de ni ma ko gisee comme ni ko Sénégal yëpp gisee, parce que lu dul dëgg du yàgg daal, parce que commencement bi, début bi, kenn xamul woon ni mu demee. Ñii ngi naan am na, ñii naan amul, mais nag lu muy gën di dem ba ci kanam rek dëgg di gën a leer, dëgg di gën a feeñ. Te yaakaar naa lu ne fang moom kenn du ko jeex. Waaw, fi mu toll moom Sénégal yëpp wax dëgg Yàlla xam na ni mu demee moom. Ku waxal Yàlla rek xam nga ne daal affaire yi daal mooy loolu.
D'accord, gis nañu commencement coow li bi mu commencé, Adji dafa génnoon ne dafa ëmb, waaye audio yi ba mu génnaatee moom tamit dafa génn ne dafa doon piéger ki nga xamante ni moo di Baye Mbaye Niass MC. Est-ce que jàpp nga ne tey bu doon piéger tamit dina dem bay piéger ki nga xam ne moo di sëriñam?
Non, man moom gëmuma ne da ko doon piéger. Man moom loolu moom gëmuma ko moom, parce que yaakaar naa waxtaan bu doon waxtaan seen biir rek mu fuité mu génn, mais gëmuma ne da ko doon piéger, waaw.
Tey lan nga jàpp ne moo poussé Baye Mbaye Niass MC ba mu génnee audio yi?
Ah non, xanaa dëgg rek, wax dëgg rek. Boo gisee dëgg rek nga wax ko, te xam ne nit ku nekk boo dee yow yaay wéet, loo waxoon fii itam di nga ko wax feneen. Waaw, yaakaar naa loolu daal la, waaw.
Jàpp nga ne dossier bi dina mujjee fenn wala?
Ah mais dëgg bu dee dëgg rek, bu dee dëgg rek moo tax ñuy wax moom instant yi moom amatul luñ ciy wax, parce que lépp leer na fi mu toll, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, jaajëf.
Salaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Waa kay, fay naa la sama doom.
Ci jàmm?
Alhamdulilah.
Bi naka la?
Mor Diouf la tudd.
Mor Diouf, tey ñuy waxtaane audio bi nga xamante ni fuité na diggante ki nga xam ne moo di Adji Sarr ak Baye Mbaye Niass MC, naka nga ko gisee ak ban jàngat nga ci am?
Njàngat bi ma ci am daal, Wolof Njaay dafa wax ne bu wax dafa tee yow mi ko dégg da ngay doon nit. Ndax Adji Sarr moom li ñuy wax ci digganteem ak Sonko, Sonko nii ko état bi yàkkamtee fu mu ne ñu fekk ko fa di ko fakkatal ak jiiñ lu dëgg. Bu ñu amoon ci moom benn preuve bu leer digganteem ak Adji Sarr ba nëga ni képp koo xam ne kii xam nga Sonko mbaa bëgg nga ko mbaa am nga ci moom ak cofeel, sa xol tàng ne jër, ndax nañu ko def lu bon. Waaye nag Yàlla du faral kuy tooñ. Addinaa ngi noon, Sonko ngi noon, état ngi noon. Loolu laa ci wax, waaw.
Gis Nañ ne Adji Sarr bi coow li bëree dafa génnoon ne dafa ëmb, waaye coow li bi mu génnaatee dafa génn dafa doon piège ki nga xamante ni moo di Baye Mbaye Niass MC, ki nga xam ne moom lay woowee sëriñam. Est-ce que piège bi waroon na yegg ba foofu?
Yow daal, yow sama doom, am naa sama génn góor nee na aw fen du jub, wax bu du dëgg du mën a jub, te Adji Sarr waxut dëgg, ñi ànd ak moom itam waxuñu dëgg, kon du mën seeni pexe du mën a jub, du mën a jub. Waaw, lu du jub nag day dëng rek, moo tax lii lépp di leen dal. Lu ñu gën a continuer rek, preuve yi gën a leer. Waaw.
Nga ne dossier bi dina mujj fenn?
Ah, fu mu mujj ci gàccee rek ci ñoom, ndax population Sénégal yi ñi ciy wax dëgg ñëpp xam nañu ne du Adji Sarr ak Sonko li ñuy wax pièce la bu ñu teg rek, waaye demut fenn. Waaw, looloo am de sama doom.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw kay, jërëjëf.
Aca, jërë ngeen jëf mbokku internet yi suivre site bi di Wassare. Ginnaaw noonu lañ leen ko waxee woon, tey nag ñu ngi woon fi nga xamante ni moo di salle de vente. Liñ doon waxtaane nag mooy audio bi nga xamante ni moo fuité diggante ki nga xamante ni moo di Adji Sarr ak ki nga xam ne moo di Baye Mbaye Niass MC. Waaye askan bi ñoom wax nañu ci seen xalaat. Yaakaar naa ne tort bi yëpp ñu si bëri dañ ko jël xëpp ko ki nga xamante ni moo di Adji Sarr. Ñun nag dañuy bàyyi ak yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan site bi, ngeen wax ci seen xalaat, mën ngeen a commentaire, ngeen wax naka ngeen ko gisee ak fan ngeen jàpp ne dossier bi foofu lay mujjee. Xaalis sama doom ji, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di leen jaajëfal mbokku internet yi ñuy bàyyi xel, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak Wassare Société ak si semaine séeréer bu nice. Jaajëf.